Téléspectateur MPROD, nuyu nañ leen, ziar nañ leen. Ki ñu jàkkaar lool moom miin ngeen ko, muy Alaaji Gàllaay. Gàllaay, nuyu naa la, ziar naa la.
Baye Medoune, maa ngi lay fay, di la siyaaraat bu wér, di la wax déwénati, fekkeel déwén, baal leen àq, baal na leen, di ko boole ñëpp rek, di wax ni képp kuy béggee Galaye Taalibe Bamba rek, maa ngi lay siyaar, di la déwénati, di la wax ni fekkeel déwén, di ñaan Yàlla suñu borom lii bañ a doon suñu mujjël tabaski.
Amiin.
Ah, di ñaanal réew mi jàmm. Ndax moom Abdou Aziz daan na wax ni ab gaal boo ci nekkee da ngay ñaan gaal gu mucc, ndax su muccee nga mucc mucc le. Waaye Medoune, ñi lay bëggee mënoo leen a ñàkk bañ a sant mbaa di leen di gërëm. Ndax ginnaaw boo ñu taaralee wone nu, ñi yor seen xaalis jënd ko connexion di déglu say kàddu, ñooñu mënoo leen a fay, ñoo la gën. Ku ci mel ni Abdou ma nga ba Italie, dama xamul ndax Torino la nekk wala Rome wala Pisa wala Bergamo, ñu ngi koy siyaarewaat bu baax. Hamadi Camara di suñu soppe, ñu ngi koy bëggee. Assane Fall, Baye Gilaay Mbay, suma mag, sama idole, ah, ak képp ku ma nekkaloon Ziguinchor rek, suma mbokku mankaañi aussi, di nuyu sama dëkkandoo yi ma dëkkal, Oumy Gueye, Aïssatou, papis bi ci kaw, papis bi ci suuf, ñëpp maa ngi leen di siyaar, di la kontaanee yow it, di wax ni soo ma dékkee micro damay fier, ndax dama laa fekk ci yoon bi nga tette ma, tatagal ma, di séq ak ñu mel ni yow waxtaan lu may neex la, ndax su ma mësaan a gestu gis Talla Ndiaye sigg, gis la ci sama kanam, gis Róon, damay am fit.
Ndeysaan.
Te du woon tey daal. Nga nekk, ngeen nekk ay grand yu exemplaire. Ba tey nga di ma dékk micro. Ah, damay gën a jubal samay kàddu rek, di wax ni wax ji bu jubee suñu borom la, bu dëngee ñu xam ni suñu jëmmi xeebu yi la rek.
Waaye ñun kon dañuy am fierté ñu ne jàkkaarloog yow.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax mujjee woo puso bi mu réer.
Jërëjëf.
Alaaji Gàllaay, tey moom yaram yu tàng la, ndax après dañoo lekk nañ ndawal tabaski gi. Waaw, jàll na ci jàmm, ànd nañ ko wér, te loolu rek moo ci am solo.
Dëgg la.
Alaaji Gàllaay, gis nga arrivé Balla Gaye, gis nga coowal Siteu li, foofu laay accentuer sama waxtaan tey. Diggante Siteu nga Gàmbi, lu ne xew na fi ci réew mi. Alaaji Gàllaay, foofu daal tojal ma yax bi man laa.
Waaw, xam nga Baye Medoune, foofu dañ ciy sawar a wax, ndax damay faral di wax ni gone bu la ay mag dee wax waroo doon lantinoor, fu nekk nga senn fa. Te waxkat bu ñuy déglu war naa rusa wax lu amut.
Ay dëgg la.
Damay rectifier sama bopp, di rectifier waale képp ku yor micro, ndax bu ñu xasee ñenn ñi rek, Medoune, mënuñu see génn. Te su may wax it damay sóor comme li ma wax léegi, ñu mel ni yow, Talla Ndiaye, Rone. Ndax xam naa ni am na loo xam ne su ma ko dérapé sañ ngaa jóge sa kër indi yet sama kër. Ndax yaroo ma noonu. Kon ki ne Siteu nga Gàmbi, ñu wane ko bisu tabax si États-Unis, te billet États-Unis Afrique yombul.
Déedéet.
1 million yi boo ko joxee, su ma juumul 25 000 lan lay wecc mbaa 12 500. Kon Siteu mënut a jóge Gambie tabax see ji États-Unis, te Sénégal Gambie passe bi di 3000 xaw ma 5000. Kon kii garanti ne Siteu maa ko gis taman mënumaa làqatu. Medoune, man du ma nëbbatu. Làmbaloog du Géejawaay rek ko bëgg fi jamono toll, du Sénégal rek koy bëggee fi jamono toll. Kon waxkat warta nekk farkat.
Déedéet.
Surtout kuy analyser ñu lay déglu. Gis nga Medoune, bari yére warta tax xew boo dégg dem fa te kenn woowu la fa. Mën a toog warta tax siis boo romb teg ci sa ginnaaw. Déedéet, maa sañ a wax nag, mun ngaa wax ba wax li la yeew. Abu Sefa nee na ñi doon miine si Balla Gaye te moom demul aéroport lu ko wax. Bi Modou Lo di bëreeg Siteu, Abu jàmm gën dafa daan dem, ñu naan kaan yawa, tey mënu faa dem. Te Abu waxkat micro ko wone. Maa ngi koy wax Elmo, koo dem ba tollanteeg tuddanteeg doom war nga ko rectifier. Waxuma nag ngir xarab kenn, damay protéger waale sama bopp, ndax bu ñu saagaa kuy yor micro du ma ci génn.
Taskatu xibaar, wallaay dëgg la.
Te defe naan dañ ne taskatu xibaar dafa war di segg li bon sax mu xam ko, denc ko ba mu rafet. Waaye Balla Gaye Siteu warta tax ñuy yàpp palaxu benn waxkat wala benn rapporteur. Man Galaye Talibé Bamba du ma ko def. Te Medoune, damay wax chaque jour benn baat bi: Alaaji Moustapha Ndiaye ak sama papa Mansour Mbaye laa nawloo ci waxi làmb.
Wallaay dëgg la.
Ndax ñoo fi nekkoon ak Omar Dia.
Ndeysaan.
Ñu bari newoon fi, Samba Mangane Diop nekkoon xale ci ñoom di ñëw. Ba léegi macha Allah muy mag, Malick Thiandoum ñëw. Ay ñoom H Bekay ñëw. Waaye dama bëgg nu xam ni Alaaji Dame Mbaye daan signé million ci Ndakaaru. Te mooy sama baay. 1933 la ñëw Ndakaaru. Faga 1 ak mooma bokk ndey ak baay. Te faga 1 wa indi 2. Moo formé Mbiita Ndiaye, Maam Góor gi Ndiaye, Birahim Ndiaye, Mbay Guèye, Tubaabu Joor.
Kon duma gan ci làmb. Xonk naa ci nii waaye duma ci gone kenn.
Déedéet, déedéet.
Wax nag état wu Medoune Diouf ak état wu Galaay warta tax ñu may sikk. Balla Gaye Siteu, ku yombalal Balla Gaye combat bi, Alaaji Medoune, yaa ngi ci erreur.
Waaye ba Galaay, looy wax nii?
Waaw.
Lu tax ku yombalal Balla Gaye combat bi yaa ngi ci erreur?
Ba muy songu Tyson, di songu Yékini, di songu Boy Sey, di songu Coly Faye, di songu Modou Lo, fa mu tolloon ba teg sañ-sañ ba fa la Siteu toll. 86 ak 2025, 40 ans la.
Laa ilaha illallah.
Ak weer boo ci mënti judd, 40 ans la. Bis Balla Gaye di toj, Siteu supporter la.
Kon Balla Gaye maanaam buñ xaymaa ay atam dugg na 40 ans.
Bu fekkee 86 ak léegi.
Laa ilaha illallah.
Kon Medoune, at yi gaaw na.
At yi jàll na fi nag.
Te dama ne Siteu ma Sa Thiès daanoon du Siteu bii.
Déedéet.
Nañ xool trois combats Siteu yi mujj ci VIP yi. Daa daan Papa Sow avec la manière, ci doole, jàpp fel mu romb ko. Mu dajanteeg Lac de Guiers biñ ne mu ëpp doole génération am. Lac de Guiers mënu koo yëngal ci doole. Mu taxaw ak Modou Lo mu të ko. Te sóor gi mu sóor Modou Lo sóoru ko Balla Gaye 2. Te am na doole te mu ngi entraîné. Balla Gaye 2 gaynde la. Li ma dëgg géeje waaye di ko wax, bu ko Balla Gaye bëree am lu ko naqari, maa ko wax.
Looy wax nii?
Maa la wax lii, yaa ko mën. Demal dàqi ko jàpp ko. Bis bu dàqee Siteu te yootu ko jàpp ko am lu ko naqari.
Kon arbitre ne far mu diwoo suuf si song ko, bu ko defee am lu ko bett.
Ban pied droit la Balla Gaye 2 musa song?
La ilaha illallah.
Nan calculer combat yaa ngi fi. Te yàgg ngaa dem stade. Grand doo gan ci làmb.
Nga ne ban pied droit
la Balla Gaye musa song Émilie la? Benn xale la fi ñam mu daan ko mu taxaw jëlaat ci mag ñi.
La ilaha.
Na Sénégal nangu ni Balla Gaye mën Modou Lo ak Tapha Tine, Eumeu Sène mën Balla Gaye ak Bombardier, Bombardier mën Balla Gaye ak Modou Lo. Li ma la wax du deñ.
Gala, yaa ngi wax làmb de.
Non mais gis nga Médoune. Te naa la wax benn affaire bu garaaw nag. Siteu, ñu ngi koy dig lu wóor. Balla Gaye taxawee ci position bu baax, Siteu fañ koy woo na fa wuyu ji. Waxuma lay caaxaan de.
Da ngaa junj de.
Gis nga Médoune. Barki yonent Yàlla Muhammad laa la waatal. Boy Niang Reug Reug 4 mois ci ginnaaw xam naan du am. Mais du yoon ma di ko wax. Ndax tëgguma làmp ja.
Dëgg la.
Du sañ a waxee tax a wax. Waaw, mais dama ne la Siteu am na fu ko ay ñoñam demal na fa dugal baaraamam. Balla Gaye am na fu ko Siteu di jiitu na ko bañ. Man maa la ko wax man. Te dama la ciy tegal lu leer. Sa Thiès Zarko yàggatul. Su ma juumul dimanche bii di ñëw bis topp.
Waaw.
Salif Sakho, Sa Thiès ko ëpp, Salif Sakho Zarko ëpp mental jamono bii ci biir géew ndax 6 victoire la tegle. Sa Thiès Eumeu Sène da ko daan bërki démb. Na waajalaat boppam it bu baax. Dégg nga wala déggoo ma?
Dégg naa la.
Voilà, Salif Sakho na gën a pare balaa dimanche bii di ñëw te musta ñàkk a pare nag, waaye na gën a pare.
Laa ilaaha.
Ajuma Jàllo mi mu jàkkaarloo loon bu njëkk ba du bii de.
Du bii de, déedéet.
Déedéet, déedéet. Ci lépp la màgg nag. Ci lépp na gën a pare boppam.
Galaye, loolu entre parenthèse la woon. Suivre nga Aziz Ndiaye mi mantooru Balla Gaye. Nee na fi mu dem di ñaanlu, lam fay ñaanlu, na Siteu taxaw.
Aziz.
Nee na Su Balla Gaye arrière, ñi jëndoon seen billet dana leen remboursé.
ci géew. Billaahi su bëree loolu ñàkk combat bi, billaahi laa la wax nag. Balla Gaye 2 daa war a arrièreal Siteu, xam ni mooy mag, xale mag da koy nax.
Jébbal ko combat bi.
Waaw. Li Aziz wax noonu ma dégg ko ci live bi, nees wax na ko. Nee na ko maa ko jëlee ci géej gi indi ko def ko mbër.
Wallaay dëgg la, moo ko def.
La mu bëree ca mbedd ma ba ma andi ko bëreegu ko. Siteu màgg na. Medoune Diouf, nañ bàyyi xel loolu. Te xale bu am doole bëgg la fay jëlee. Te nañ déglu waxi Siteu korok moo Beuz. Beuz ma koy wax, mere naa ko korok torop ci bi mu nee Siteu empereur a gën a kawe roi des arènes. Ci arène bi fii empereur roi des arènes ko sut. Nañ nangul Modou li mu doon. Waxuma nag Beuz nangulu ko, mais damay protéger ba tey téyekatu micro. Waaw, foofu laay waxee quoi.
Ca Californie la ko waxee woon.
Waaw, Supporteru làmb dafa xaw a, ñu baal ma ci kàddu yi, dafa xaw a ñaaw xalaat. Te Beuz farafeñe la, fu ne la war a dem.
Wallaay dëgg la.
Abou Sefa tënk na boppam ba munta dem jàmm gën ak parcelle. Tey liggéey ci micro. Dana ma woowaat téléphone ndax bu seetaanee sama vidéo woo ma. Mais dama ne la Balla Gaye 2, Aziz Ndiaye wàccul ci enceinte bi. Te Médoune, barki Seex Ahmadou Bamba, maa ak sama waa ji ci mbedd mu yaami. Ku ñu yaakaar ni am nga alal bu ngembee mbër, boo indee mbër ma ngemb ko, kuñ ko sampal bu ko daanee ma xàcc.
Galaye, looy wax nii?
Dama ne la waxuma waxi falaa falaa de, maag sama waa ji ci mbedd mu yaami. Médoune, mbër buy ñëw pour ñu ngemb la, tegal pelent, boo ñàkkee combat bi bàyyi.
Duñu apprenti Yàlla nag, waaye suñu borom am na lu mu dénkaane. Dégg nga wala déggoo ma?
Dégg naa.
Balla Gaye 2, ku ko xeebal combat am ak Siteu, noonam nga. Ku ko yombalit, ennemi nga. Maa ko wax man.
Kon man bu ma déggee say wax, Balla Gaye il a un problème avec les pieds droits.
Mais ne dañuy xool ci ay combat am rek, pied droit yi. Am na, xam nga, am na dañ ne wànnante ni mu mujjee ki bëtam ba koog tuufaa yu bari mbaa musal mujj géej rek mbaa saab bu bees. Nañ xool combat Balla Gaye yi. Balla day gëdd mbër de. Mais du jamono bii.
Mais li ma jaaxal mooy xeexu benn loxo boobu Siteu di def. Te coup bi fu muy jógee, est-ce que dafa xaw a sori?
Bu la ko lalalee, boo ñëwee mu sànk la, te bu Balla Gaye dawee sonk ko may ko loolu. Nit bu ko bañal fooram Alaaji Medun, man chaque jour ma wax ko, Balla Gaye ma gën a jege, mu ngi fii golf. Mënumaa toog fii une semaine te romb ma oto. Siteu gëj naa koo gis. Mag ki ko def mbër ñoo daan ànd, mbay ngooy, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Siteu xam na ma jaw, xam na Baye Sall ca jàmm gën. Kookoo ma daan yóbbu jàmm gën, te boobu nekkuma kuy téye micro. Mais dama ne la, sama xaalis su ma ko dee teg, man taalibe Bamba, ci Siteu laa koy teg.
Waaye yow Gàllaay, looy wax nii nga ne sa xaalis?
Làmba toll foofu su ma de. Mais Médoune, barki dem bi Paris di jël coupe bi, ñu bari gëmuñu ko bi muy gagné Barça.
Déedéet, déedéet.
Kii mën a parier ci Barcelone nag ak Paris Saint-Germain, wala nga mën a parier ci Real Madrid te dëkk Sénégal. Mais man Galaye taalibe Bamba war naa mën a parier ci combat Médoune ak Bour Gueweul, teg sama xaalis ci Médoune.
Kon yow boo doon teg sa xaalis jamono ji ci Siteu nga koy teg.
Laa koy teg. Xaw ma nag ku yàllay may ndam, mais dama ne la Sénégal nañ bàyyi xel ni Siteu màgg na.
Laa ilaha illallah.
Làmb xale da koy def. Balla Gaye du mag, waaye du xale bi ñu wax.
Waaw, parce que sportif de haut niveau à 40 ans.
Dama ne la Balla Gaye 2, loxo bi eto la, lu mu yoot ba jàpp ko moo ko moom. Ku ko digal toppal Siteu, yaa ngi koy tooñ.
Mais Siteu dafa mel ne loxo bi dafa xor moom.
Déggoo li waaye Médoune, ku nekk da nga koy nangul mëninam wala déet. Dama ne la nañ xool trois combats Siteu yi mujj yi ñi mu bëreel. Papa Sow la daan à la manière, dajanteeg Lac de Guiers 2 miñ ne ci génération am kenn ëpp ko ci doole. Ñëw te Modou Lo, combat ba ticc, mu war a dajeeg Balla Gaye 2, confirmer boppam. Te Médoune, naa la wax loo xamante ne fii laa la koy waxee impro de. Balla Gaye 2 daa bëgg a dévier Modou Lo ci combat bi de. Ki la të maa ko defar te billaahi su bëree loolu ñàkk làmb ji.
Waaw, surtout loolu.
Su bëree loolu ñàkk làmb ji. Médoune, bari na ñuy tudd ci làmb nii ñu leen di coow ci ñàng. Barke Seex Ahmadou Bamba, ñànguñu ni bën bënu puso. Bu ñu ngembee mbër ma ànd ak mbër daan leen buñ ko tegee ci mystique. Barke Seex Ahmadou Bamba.
Kon Balla Gaye kon dem, man li ma yaakaar kon Gàllaay, kon booy wax mystique mën naa bañ a jàpp ñaari mbër yëpp.
Waaye bu kum ci jàpp ñu rendi la, doole fay feeñ. Te boo nee doole ñu xalaat ko ci Balla Gaye 2, dëgg la ko am doole la, mais nañ xam ne xale ak mag bokkuñu vivacité.
Mais physiquement bi nga ko gisee mu ñëw jóge INSEP si ñëw, lan sa xel fu mu ne?
Macha Allah, UNICEF salle de entraînement la buy entraîner ay athlètes au niveau. Mais Siteu fa mu nekk du fa caaxaan. Moo Balla Gaye mënuñoo bokk demandoo UNICEF. UNICEF du jël ñaari adversaire. Kon Siteu fi mu dem xamuñu turam, buñ ko xeeb.
Te man dama bëgg commencé digg ci combat boobu ay wax yu ñaaw, est-ce que loolu jar na ko?
Bataille psychologique boobu Siteu la arrangé te gagné na ci géej, waaye lu kenn bëggut a dégg, man maa la ko wax man. Ndax Balla Gaye 2 mooy mag, su ko Siteu woowee ci lu ñaaw, départ ba ca live ba la mu may ko buntu ba te moo waroon fermer.
Ndax démb damay wax ak Màcca, mu ne ma Balla Gaye bi mu yegsee da leen a woo ñoom ñëpp ne leen buggul kenn kuy wax ci combat bi ci ñoom.
Ñoom ñëpp kenn bëriwul combat bi. Balla koy bëreeg Siteu te ñu génnee seen bopp ni Sa Thiès daanoon na ko, Guy gi daanoon na ko, Mame Balla.
Waaw, quatre défaites la am Géejawaay.
Ñooñu déggoo li ma la wax, ñooñu Siteu bañ daanoon ak bii du benn. Mame Balla noo rekil anamu bàyyiwul làmb.
Waaw, wax nga dëgg de.
Ah.
Man de gisatuma ko.
Guy gi ci luñ ko mën a considérer.
Waaw.
Sa Thiès mu ngi ci guddi gi ba setagul. Te naa la benn affaire nag de, Émile François Gomis, Modou Lo, Salif Sakho, kenn ëpp leen doole fi làmb toll. Kee nag professionnel mooy problème, xam naa danañ ci reyanteeti, waaye na fonk diggante moom ak Zarko.
Laa ilaha illallah.
Médoune, loxo dina dem gémmiñ te du yóbbu dànk. Te juin ba juillet combat yi doy waara.
Te yaa ngi alerté rek Sa Thiès.
Non, dama ne la na pare, lu mu pare woon na ko xeeb. Maa ngi gis benn vidéo mook Fils de Balla, ñu naan verre yi ñoo ngi fi. Dëgg la, Fils de Balla na ko yokk entraînement. Zarko moomu daanoon géej bëriwul ak Sa Thiès ci biir arène nationale. Médoune, nan calculer.
Te ajuma dafa mel ni ku miin arène nationale.
Dama ne la Sa Thiès ñett defet la am, bokk na ci xale yi gën a néew defet. Ñaari ñangeen yee ko daan, Ak benn seen.
Waaw, moom de sant ñang boobu arrangé wu ko.
Daa jóge ci Moussa Ndoye, dal ci Reug Reug, dal ci Eumeu Sène, ñàkk ko, muy troisième défaite am. Am na wala amul?
Am na.
Zarko depuis mu retour Espagne, six combats, six victoires. Mentalement ku ci mentalam gën a firi ci biir géew.
Waaw, Zarko gën a.
Wala déet?
Moo gën a.
Équipe bii gagné ak équipe bii niil ak équipe bu dul gagné. Bu ndajeek équipe bii gagné, équipe bee moo leen di gën a féex.
Waaw, day am doute bu jay nekk quoi.
Côté boobu laay waxee. Sa Thiès ku ne mënul bëree yaa ngi ci erreur, ndax saa bu bëree nga ne mooy na, te saa yu mooyee daan. Kuy mooy di daan nag moom, wax dëgg fa Yàlla, doo ko méngale kuy mooy ñu koy daan.
Galaye, en tant que doomi Fass, doomi Moustapha Guèye, mu ngi waajal combat bu
Bu bëggee nekk champion na génn Fass.
Looy wax nii?
Écurie Fass 10 ans yii ci ginnaaw, 2015 ak léegi, ndax bokk na ci cinq premiers écuries yi ñuy coow.
Déedéet, dégguma ko.
Li ma lay wax nii 2011 la bi ñu koy wax Moustapha Gueye, maa nga toog, Alaaji Dambay mu ngi ci dëgg, ñoo ngi ci fen ak kak ko waxoon lan leen digaloon ci écurie Fass, du lu may wax ci kaw.
Nga ne fils de tigre bu bëggee nekk mbër na génn écurie Fass.
Fils de Tigre mooy doomi Fass ci écurie Fass.
Waaw.
Ak Dun bu Fass.
Dun, waaw.
Ak Moustapha Gueye numéro 2. Lagros Grand Dakar la dëkkoon, ñibbi na yëmbal, xaw ma Géejawaay. Wala déet? Baara Ndiaye Colobane, général Grand Dakar. Serigne Ndiaye dëkkul Fass, turandoo ma fa dëkkoon. Wala déet?
Medina la dëkk moom.
Wala déet? Ada Fass, Fass bennoo la ne ak Siteu bu anti. Lamaane bu njool. Te dënn bi lakkoon moo créé Fass bennoo. Sëtu Satu Ndiaye, sunu yaay Satu Ndiaye la doomu Dambay di waxal. Doomu Moustapha Gueye sama doom la, ndax Moustapha Gueye sama mag la. Dégg nga wala déggoo ma?
Dégg naa.
Écurie Fass la leen war a defar. Waxuma pour dara de, nañ toogaat ñu réunion woo doomi Fass, ma rappelé Moustapha Gueye lañ ko waxoon 2011 man.
Yow mii?
Waaw. Dégg nga wala déggoo ma? Dama ne leen Alaaji Dambay mu ngi ci dëgg, ñoo ngi ci fen ak kak ko waxoon, du ma wax turam, jotaay ba maa nga fa woon.
Danga ne ma woon université bu créé tul benn champion.
Dama ne université bi mënta génnee professeur. Yaa dégg, dama ne la 2015 ak léegi écurie Fass lan la def lu extra? Tigre de Fass, troisième tigre de Fass, 10 ans daanul mbër.
Laa ilaaha.
Lagros bi mu daanee Jackson ña dellu si na, Liss Ndiago da koo dóor mu daanu.
Wallaay dëgg la.
Serigne Ndiaye mu ngi daan mais amul bayre. Dun bu Fass bi mu daanee la gëj a bëre. Wala déet? Moustapha Gueye numéro 2 carrière am ñu mujjee daan ci booy yi nii dafa tax mu am bayre. Wala déet?
Déedéet.
Sama goro la, rakka mu ngi sëy suñu kër. Ousmane Mbaye rakkam mu ngi sëy suñu kër, kon xanaa gënuñu maa jege.
Waaw, te ay ndaanaan
Fass bâtiment numéro 7B laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa màggee. Suñu papa Alaaji Weeseng Fay yàgg na ko bàkkal mbëru Fass, Alaaji Yuusu Jéen ko waxoon seng seng aayoo gaaf. Ati nangam ba ati nangam nga may jiiñ may du may daan. Tukk ak mbër day réer. Xam nga luy tukkay mbër? Mooy sidituk mbër.
Dëgg la.
Am na mbër yoo xam siditu mbër a ngi leen di réer nii. Te ñu ngi ci te ñu ngi ci biir làmb ji.
Ñu yaakaar ne ñoo ngi ci fekk Laay dëgg la.
Kon Médoune nag làmb neexut a waxee, waaye booy wax waxal sa aqulaay taala. Médoune man bëri naa de. Neekaa Zil Balde xam na ko.
Waaw.
Écurie Père Fallaye la ne. Soo leen dajee nee ko ndax galaay taalibe Bamba mun naa bëreem déet.
Waaw, doomi Fass bu mënta bëri de bariwul.
Voilà, dégg li ma la wax, dañ ne Balla Gaye déw dàq Mbay.
Ñoom Georges Marcel. Ñoom Birane Kumba.
Oh.
Ndeysaan.
Xam nga Birane Kumba lu koy écurie Fass? Daa luwee woon sama kër maam, nekk écurie Waalo. Nawet jot, bu dee mu ngi dund, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, mu ngi may dégg. Bis dina jot xëy na ngeen daje mu seede wax ji. Mu génn dem Ndakaaru, avance ñëw, sam papa jël ko. Waaye écurie Waalo na ko du ko bëre. Sam papa na leen du ma delloo avance man. Birane Kumba ñëw na ko loo def ci lu baax li yoo ko raw tey, nan dem salle de vente nga jëlal ma lali ñeenti bopp yi ak jiw ma yónnee ko Waalo, maay bëre combat bi. Looloo ko andi écurie Fass. Bàkku bii Gris Bordeaux di bàkku moo ko daan bàkku. Ran saxin giddal raw ramb saxin giddal. Père Birane Kumba ko fa andi. Dégg nga wala déggoo ma? Waaw, Père Mbiita Ndiaye Forman nekkoon fële Mermoz.
Mermoz.
Forman kaay Forman dikkal Forman fala Kayre un ne woon.
Ndeysaan, Xaadim Njaay jaar na.
Booy Xaadim Njaay, booy Kayre bëgg ko tuddee boppam booy Kayre. Mu teel a noppalu, Kayre bi continuer. Mais dama lay wax it mbër yoo xamante ne nañ gën a dimbali seen bopp te waaj seen carrière bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, dinaa leen citer nag, suñ ma su fekkee li ma wax da leen déranger ñu jéggal ma. Mais dama ko wax en tant que frère ak frère. Kenn ki nag sama doom la, kenn ki sama jarbaat la.
Su ma nee Diène Kaïré sama doom la, bàyyam may sa jaw su déggee doomu alaaj Dambay di wax ci Diène Kaïré, dina xam ni doomam lay waxal. Talfa suma jarbaat la. Nañ waxtaan. Waxuma pour dimbali ko ci làmb. Mbër mu war a am carrière la te Yàlla na ko Yàlla defal.
Talfa mboor mboor bi. Te mu Yàlla da ko may bayre. Tey dafa ñëw ci kii Petit Lo bi.
Borom jaal bi.
Mais àddina yëpp di yëngatu naan borom jaal bi.
Non, kenn du moom. Borom jaal bi ñëw na, loolu Yàllaa koy jagleel nit. Nañ waxtaan. Médoune. Barke Nabil Moustapha, rus naa wax ni Médoune nañ ànd ci lii ma la ciy fen.
Am na benn doomi Fass aussi bu jëlati waa jàmm gën muy Ada Fass. Combat boobu aussi képp ku ko yombal yaa ngi koy nax.
Liss Ndiago. Yaa ngi koy Li ma la wax ci Siteu Balla Gaye laa lay wax. Liss Ndiago daa yàgg a bëgg a bëreeg Aada. Aada nag day mbër moo xamante ne ci làmb ku mu neex ak ku mu naqari day mbër mu làmb bëgg. Ada Fass day mbër mu làmb bëgg, mais diggante moom ak Lac de Guiers laa gënoon a am yaakaar ka mook Liss Ndiago man. Waaw.
Man Liss keroog dama séq ak moom waxtaan biir jàmm gën keroog ba taqe di def open press am. Nee na ma wan dem, nee na benn dóor mu daanu la séq ak moom.
Bugguma am na loo moo ko waxee damay tooñ Liss, mais Médoune yoratul ngem bi gone de.
Déedéet.
Ay xale koy tëkku waaye ay mag yu bare koy song pour daan ko. Aada lu mu fonk combat bi nag ko gën a koro. Maa ngi wax ak benn boy Fass, mu ne ma Aada combat bi daana tekk, ma ne ko bu newul tekk xam parce que Aada moo daan giriña mag ñi.
Ah baax. Ah.
Tey Liss a ko soxla. Aada dafa war a nopp parce que ci turu làmb Aada mooy garaaw Liss. Kon moo war a bàyyi ak Liss ak coow li, c'est normal. Waaye lu mu fonkoon combat bi nag ko yokk.
Te li nga wax ci Zarko moo nekk ci Liss, ndax mbër yu ñam ay victoire yu tegle la.
Liss Ndiago dama ko déggal jëw bu rafet na daa taxawaat di defar seen kër.
Ndeysaan.
Kon booy avance am di yokk kër gi gën a gaaw, kooku caaxaanut de.
Déedéet.
Ki taal Sonacos ak ki teg cin seen diw ni muy tàkkee bokkut, te Liss daa teg Sonacos.
Galaay.
Naa la wax benn mbir de.
Waaw.
Gis nga Médoune, Eumeu Sène Franc, Balla Gaye Siteu, Yàlla nañ bañ jiitu Yàlla ci dogalam, mais ñaari jël yooyu mun naa nduroo.
Nga ne?
Waaw.
Eumeu Sène Franc ak Balla Gaye Siteu.
Jël ba fay am ñaari jël yooyu mun nañoo nduroo.
La ilaha illallah.
Dañ dul gone yi mag di wax rek ñuy génn di nettali.
Émile François démb dama koo gis ci live.
Dama ne la.
Te it dama ko gis aussi nja wallaay Pikine dëkkuwaay la.
Xam nga Boy Maroon, Boy Maroon mi wooween Pikine dëkkuwaay la. Ba muy woy clip ba Eumeu Sène tefes gi di ko fecc. Boobu Franc 2 ans la am, seetaanaat leen clip bi.
Yow looy wax nii? Eumeu Sène moo fecc clip bu Boy Maroon.
Ma nga ca géej ga entraîné ba pare fecc sax. Seetaanaat leen clip bu Boy Maroon Pikine dëkkuwaay la ca tefes ga.
Clip boobu jegewul 40 ans léegi.
Mais dama ne la 97 la woon su ma juumul. Xaw ma 98. Boobu Émile François Gomis 1 an la am, xaw ma 2 ans.
Waaw, yaa ko juddulu de, waaw Émile François de.
Différence d'âge rek lay xalaat. Différence d'âge rek lay xalaat ci at ci combat boobu. Te gis naa benn coach boo jël ci vidéo bi, ma nga sol suma juumul mbaxane bu noir, sol yëre bu bleu ciel.
Waaw.
Mu ne Sénégal nañ bàyyi xel ni Siteu ni mu toll doole ji ëpp na loolu, njool day duy ba fees doore ibbeeku.
Moussa? Wallaay dëgg la.
Lu am solo la wax.
Te xam nga kooku carrière Yékini yëpp moo ànd ak moom.
La ilaha kaamil la la wax ci dama sa vidéo boobu dama ko seetaan kontaan barke Seydina Mohamed, parce que dama ne kii li muy wax gars yi nanguñ koo dégg.
Non, li muy wax da koo xam.
Te gis nga Yàlla ma Yàlla baal, ndeysaan Balla Gaye ci carrière am dafa jënd ay supporters am, dana leen jox lépp lu ñu am. Ay supporters am delloo guñ ko moom lim moom. Mooy toujours dañoo jàpp ni Balla bu 2006 ba tey moo fi taxaw.
Galaye, li ma mën a dégg ci yow mooy diggante juin ba juillet ay mbetteel mën naa am ci réew mi.
Barke Seydina Mohamed, man maa la wax lii de, surtout 19 20 boobu ñuy coow.
Waaw.
Oh, ñaari bés yooyu mun naa indi lu garaaw. Te nag Ama Baldé dalli ko Falaye Baldé gi. Jot na avance Siteu, maa la ko wax tey. Bu combat bi taxawee ne waxoon naa la ko. Du ma la wax promoteur bi ko tëgg. Dañ ci def code.
Galaye. Galaye, man maa ngi bëgg pare ci wax ji ndax lii àttanatuma ko.
Médoune.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla dénk rek ñuy téye suñuy làmmiñ, ndax mag ñi ñuy dimbali di ñu yokk ndimbal. Mën nañoo toog nag ay diir duñu lijjanti làmb wala duñ ci wax, waaye lañ cay xam bari na ñi ne ñoo ngi wax ci làmb xamuñu ko ci, wala lañ cay gëstu dañ dul sañ ak ngoru wax ko, parce que ay gor lañu, waruñoo déstabiliser. Médoune, xam nga ni làmb am na, barke Seydina Muhammad, kilifa woo ma ne ma mbër mële Soo amee jege ñaaleem nee ko mu def nangam ak nangam pour génn ci. Même buñ toogoon ci kawam, arbitre yëkkati loxoom. Ma ne ko lu ma ciy mën, ndax jege mbër day jafe.
Ndax day jafe.
Wala mu ne ma làmb jii di ñëw nii ak nii lay demee, bu la neexee toogal wax ko, waaye amal sutura. Barke Seydina Muhammad. Kon nag dafa am loo xamante ne ni sañ ñu koo wax, waaye waa ji ci mbedd mu yaabi ak sama waa ji ci Saalum, ah, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan. Ak waa ji ci Madiana. Madiana ku ko wax xam ni Touba la ñuy wax.
Léegi looy dolliwaat say mbokki reporter yi?
Waaw.
Ndax làmb mbir mu sensible la. Ñun nag ñu ngi ciy bëgg a yàgg tuuti.
Waaw.
Waaye durant suñu carrière foog naa kenn musuñu ci jiiñ mbër.
Déedéet.
Ne kii nga faral wala fee nga far.
Déedéet.
Taskat xibaar dundam dafa war a équilibré. Fu la neex dem, fu la neex jaar.
Dëgg la.
Loolu c'est important ci métier bi.
Li may wax ci loolu, am na ci loo xam doy nga ma ci seede. Dañuy jël exemple ci suñ papa Mansour Mbaye.
Dëgg la.
Ba tey fu mu dem ñëpp nawloo ko. Buñ nee géwél des VIP, ca moom lañ ko royee.
Dëgg la.
Te wax na ci làmb ba tey mu toog fi mu toog ba ku nekk war koo roy te kenn mus koo xeeb. Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Alaaji Moustapha Ndiaye xam nga ko. Ba tey doo dégg jëw bu ñaaw ci moom, Yàlla na àjjanay këram. Wala déet, ma ñëw ci yow. Parce que suñu génération nga dugg si. Nan la def exemplaire yow. Médoune. Publicité wu ma. Mais bari na buñ ne TFM jëm na ca kanam. Sa caméra yëkkati na ko fa.
Dëgg la.
Li may wax lu ma leer naññ la. Dem nga soirée gis lu ñaaw lool ba am ko. Supprimer ko sa kër.
Wallaay dëgg.
Woo kooku, yeddu ko. Yiir ko, won ko image bi ne ko du ma ko génnee tëj. Taala Njaay noonu xam nga li may wax.
Mais bërki démb làng nañu ak artiste bu mag. Concert ba mu nekkoon. La fa nekkoon ci ay nit motul 100 personnes.
Dëgg la.
Waaye sañu ñoo wane ci gannaaw.
Déedéet.
Loolu mooy sutura.
Parce que da nga am humanité bu ne ci yow. Mbalaanu sutura boo xam ne da nga koy yee ñëpp. Médoune, defe naa ni tey ku wax ci làmb, ci xale yi mujj, roy nga Bécaye Mbaye mbaa Moodu Mbaye.
Wallaay dëgg la.
Wala déet. Bécaye bu amoon nu mu def, du bàyyi Moodu dox. Moodu bu amoon nu mu mel, Baye Balla Mbuub du ñëw ci moom. Baye Balla Mbuub su amoon nu mu mel, Bamba Thiam du topp ci moom.
Wallaay dëgg la.
Bamba Thiam su amoon nu mu mel, man du ma ñëw ci moom. Buzz nag boo gisee ma tudd ko, mooy day icône fi mu toll nii ci làmb.
Waaw, te it sax am na ci koo xam ne ci ñoom mu ngi naan am na émission yoo xam ne mën nañ koo defar denc ko bu yàgg.
Waaw.
Mais Buzz kenn mosu koo xamee ci caaxaan.
Déedéet.
Bésu tabaski boobu.
Waaw.
Mu nga woon ca dëkk boobu.
Waaye déggoo li ma la wax, jël nañ ko live bi ma seetaan démb bi nees di wax ak Fadam ak Aziz Ndiaye.
Waaw kay.
Buzz ne maa ngi jóge xaw ma fan di dem New York. Nekk ci avion.
Wallaay dëgg.
Daan ne dafay coupé. Image bi mu jël Siteu dafa àtte ñëpp, ndax bi làmbaloog naan Siteu nga Gàmbi boobu tabax si ñëwagul. Bi Abou Sefa naan Balla Gaye arrivé na, Siteu nga Gàmbi di yónnee boobu. Lii
Ba ci booy ceddo, ba ci ceddo moom it.
Waaw, léegi nag su ma waxee ne Médoune Diouf a ngi parcelle, ñu won ma Médoune ma toog Touba jour tabaski, donte Touba ak parcelle jegante nañu, waaye États-Unis du Gàmbi.
Déedéet.
Kon buñ dee wax bataille psychologique, nañ ko bàyyee Siteu ak Balla Gaye. Te Siteu woo na Balla Gaye ci bataille psychologique ba gañe ko. Mooy wax ji nga wax démb na Macca nee na Balla Gaye da leen woo ne bu kenn wax ci combat bi, waaye live baa indi lii.
Waa live ba fa la ko yabee.
Te dañ ne ku miin sa xiloo yëpp la.
Wallaay dëgg la.
Waaw, dañ ne fu lay jaay Dakar.
Parce que Xam nga moom bi feewu combat bi ci la soog a jéem a yeb Modou.
waaye fay daa koy macc. Waaw.
Xam nga respect la ko jox boobu ne. Mais Balla li nga wax mooy live boobu moo déclenché lépp.
Baye Mandione Fall wax ci lu rafet. Daan na Siteu yaag Modou Lo avant seen combat daa rafetoon. Bu jàllee rafetal ko.
Ñu rafet.
Ndione Fall Yàlla na Yàlla sàmm kàddoom.
Ndeysaan ku baax.
Muy nit ku muy mbër. Boo leen dee signature day def ak yow yëfi mbër, bu signature jàllee Baye Mandione Fall la. Gëj nañ koo dégg nag nay génn di communiquer ndax ay waxam am na njariñ.
Am na njariñ.
Waaw.
Waaye waayam ji ñu denc la ndeysaan. Waaye sant Yàlla rek.
Waaw.
Mais Aziz Ndiaye démb tamit dafa junju. Nee na am na sëriñ yu taxaw naan Balla Gaye nangam Balla Gaye am na daal sëriñ Waaw.
ñooñu duñu apprenti Yàlla. Médoune, xam nga bëgg ñu bàyyi ko xel.
Waaw.
Soo ma nee galaay ñaanal ma, ma ne la Yàlla baax na rek, tënk naa la. Sëriñ si ma déggoon nag ñu naan làmb heure bi muy tas léegi, Balla Gaye Yékini naaj bu tàng jër la ko Balla Gaye daan.
Dëgg la.
Balla Gaye Modou Lo bu njëkk ba nit ñi julli nañ timis seeni kër. Sëriñ su wóoluwut sa bopp ba mënoo ñaan guddi bëccëg mu sotti, demal nga fori. Ousseynou ak Assane làmb ji fi ñu ko teg fa la 19 heures ñëpp dañuy ñibbi. Médoune ay julli rek ne ci làmb ji. Bu tàkkusaan jotee ranjax ranjaxi sabar gi dañuy dem. Timis gi kenn du ko tal.
Bu ñu ñëwee arène nationale ñuy julli, nit ñi néew nañu. Wala déet?
Dëgg la.
Waaw, kon na làmb ji tas 18 heures, nawetaan 2 heures day fekk supporters yi.
Non, loolu kañ kenn tañetu cee wax sax loolu par force la.
Voilà, kon sëriñ su wóoluwul sa bopp na nga toog yi. Médoune borom mu nangu, man maa la ko wax tey.
Nga ne lan gémmiñ?
Barke Serigne Touba, gémmiñ guy lekk lu lewul munoo ñaan suñu borom mu nangu.
Laa ilaaha.
Njool Fuuta, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Nañuy déglu ñi ñuy yedd te di ñu yiiri, ñu dellu si xam ne ay jullit lañu. Gis nga Médoune, banque bi ngay def xaalis ba yor carte gab dem tiire ko mu fekk si la. Barke Seera Fall, àdduna noonu la nekkee compte banque yamal xiyam. Lébu bi dafa ne cotise pas ñàcc pas. Olof daat ne lepton fayton. Munoo lepton fayee ko mayonnaise fenn.
Déedéet.
Nan ragal Yàlla. Yëfi dof nag nite amu ca njariñ. Wala déet? Mbër nag day am fu muy toll, day doon ceddoo.
Waaw, foog nga doon cedd de.
Am xaritu xale yu bëgg ndam ndax duñu xalaat. Balaa ñuy xam ni ndam li jaral na leen erreur, ndam la day jàll bañ toog noppalu ne li ma defoon waruma koo def. Te ñett yi wala ñaar yi mbër mu ko am nang leen fonk te bañ leen a war. Xarit bu amul sago ci yow ak sëriñu pël ak sëriñu séeréer. Waaw, pël dàq fas, séeréer dàq toj fas. Maa la wax li.
Galaay ñu génn tuuti ci làmb. Fan yi dañoo gis benn phénomène bu am ci suñu mbokku jigéen ñi, suñu sœur yi. Muy ay yokk ki ay wàññeek ay opération. Boo déggee wax jooju?
Waaw, xam nga Médoune, ñàkk nangu dogalu borom bi da lay indil gàllankoor.
Foog naa lislaam dafa tere yokk.
Mais sax dañ la ko teree def. Xef romb nañu xef léegi. Romb nañu ay ongul. Médoune, isa xama ni sama soxnaa ngi di ma dégg. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, su posé ongul du togg ma lekk. Yàlla ma Yàlla jéggal. Médoune, boo raxasoo ci toilette doo set. Ci ongul lay des, boo ma ko toggalee fu ma jëm.
Dëgg la.
Xanaa ay tooke laay lekk. Xam nga ki yokkulu sa bopp ba génn àdduna, boo yeggee looy wax Yàlla?
Laa ilaaha.
Taaru naturel damaa gënal. Gis nga jigéen ju ñaaw ak ju rafete yem, xol bu rafete koy taaral.
Ay dëgg la.
Barke Seex Ahmadu Bamba, jigéen melal ni baabun, bu sa xol rafetee ku la gis naw la.
Gàllaay, nga ne jigéen ju.
Jigéen ju taaroog ju ñaaw ci yem, xolay rafet. Barke Seex Ahmadu Bamba, bu sa xel rafetee noo mënti mel nit ñi sopp la. Te Médoune, naa la benn affaire nag, nit ñi bàyyi ko xel. Bu njëkk yow mi yaam mag, da nga daan dem dajeeg jigéen ci mbedd, boo xësee na ko jàkk da ngay sëgg, yow góor gi di lox ba romb ko. Léegi da ngay seen jigéen mu ibbil la lépp, accueillir la ci boppam, sarme la, indi la ci boppam ngir nga doxaan ko. Fu ñu jëm? Lan mooy waral yokki ans, yokki ween?
Wallaay jaru ko.
Waaye Yàlla na ma Yàlla baal, waaye la ca kanam buñ ko mënoon a yokk fu ñu jëm.
Musiba am de.
Jigéen góor ñëpp tële nañu. Jimboo nañ ñoo dolli ñu ba ñu fatigué. Léegi dañ ciy yokk suus mbaa saas, fu ñu jëm.
Waaye Siteu nee na ku magum loolu. Siteu ñaaw laa.
Xam nga ñu baal ma ci kàddu gi la Siteu wax, dafa ne magum, maanaam dama koy nii daan.
Waaw.
Daan ne tuddee woon na grand ngàtt wata ak Biram Yaasin, waaye kii magum loolu la. Mooy li ma la wax, live ba rek andi lii.
Kii xamante ne kii Yàlla.
Xam nga tey bataille psychologique bi Siteu gagné na ko Balla Gaye 2. Lu tax gagné na ko Balla Gaye 2 mooy fi mu toll nii Siteu lu ko neex lay wax te Balla mënut a tontu. Waaye live ba la. Live ba la de.
Wallaay lépp laay.
Xam nga Siteu ak Modou Lo, boo xoolee face à face yi, Modou dafa réservé wu te lu Siteu wax mu ngi koy tontu ba mu jeex. Waaye Balla dañ koo dugal ci lu mu warta dugg, mooy ñëw ci live wax, Siteu am fa buntu, miin ko, yeb ko, offensé ko. Waaye Médoune, naa la lancé it leneen loo xamante ne ni gënuma la koo xam. Yàgg ngaa dem dékki mbër micro, mu am contrat nga siwal ko. Tey promoteur ba ko tëgg am compte YouTube na ko bul waxati fenn, du yëfi gor.
Dëgg la.
Dégg nga ma? Nit du jël pep jël pepet.
Pepe wallaay.
Médoune Diouf Yàlla da koo nattoo mu yor site internet di ci liggéey. Galaay Yàlla nattoo ko muy tëgg làmb, na bàyyi ak Médoune site internet am yor làmbam te fexe partenaire ak ñoom.
Keroog ji looloo xew aéroport.
Doo fi waxe wala déet? Ka nga kala tere tey wax, dégg nga ko micro ba taay mu wax.
Dëgg la.
Kañu tere wax yàgg na laa woo ne la grand dimbali ma jël ma. Na mbër yi bàyyi xel lool te di ko bañ le.
Sàmm ngor ak ngar mi.
Li ñu bëgg jafewut de.
Mais li ma jaaxal tamit, fi la ñuy tëjee. Siteu nee na ko waxi 10 minutes.
Li wóor ba wóor mooy ñeme na waa ji, dama xamul ndax bisu combat ba da koy yeb.
Waaw.
Te Siteu koroog wax na da koo dagg nag. Loolu dañ ne sëñ Fallou ko waxoon, su néewoon Ndakaaru du fi dëkk, dina dëkk jàmm gën, Mermoz, xaar Yàlla, Ngor, Gore. Juróomi dëkk yooyu nag ñeent yi yomb naa dem, waaye li gën a jafe ci àdduna moo gën a naqaree dem. Médoune, su ma jóge woon fii parcelle dox jëm jàmm gën, balaa 23 heures wala balaa 1 heure du matin ma yegg.
Nga yegg.
Su ma jógee fii jëm Mermoz, balaa 23 heures ma yegg. Su ma fa jógee jëm Ngor, balaa minuit ma yegg. Su ma fa jógee jëm Xaar Yàlla, balaa 2 heures du matin ma yegg. Waaye ay boo bëggee dem Gore, bu la salub bi rëccee. Kon Gore yombul.
Gore yombul de.
Kon nañ ànd ak ngor. Làmbi tey yi nag, bu mu tax benn reporter yëpp lu boppam mbaa mu xeeb lu boppam. Médoune ah.
Fële it am na wax ju ca am. Nee na ko digganteem ak Mama Lamine aussi.
Waaw.
Balla Gaye moo tas digganteem ak
Mama Lamine Siteu, man dama koy ñaan Siteu, di ko ñaan Mama Lamine en tant que frère ak frère, en tant que Baye Fall. Mama Lamine, boo xoolee ñi muy waxee ci ay waajuram rek, nga xam ni xolam dara nekku ci. Siteu nee na da ko daan topp, bañ na ko ni nga jàppee Mama Lamine jàppee woo ko kenn.
Wallaay,
Kon bu lii yàq seen diggante. Siteu dama koy ñaan bu jógee États-Unis na fekk Mama Lamine fa mu nekk, ndax seexam ba mu ko rusee na ko kaañu dem. Mama Lamine bu yoroon luy maye ndam, Siteu du ko ñàkk.
Non, mais man sax gàllaay.
Ba pare Mama Lamine seede na si Siteu seede bu rafet. Donte bokkatuñu écrit. Ngalawaay sama classe gii di yàq. Bu ñu jëlatee kuy wax ci loolu lu ñaaw, nañ ko dagg. Siteu ak Mama Lamine, damay ñaan suñu borom ñu mel ni caag rek soow, ku leen mënta boole naan boole leen tuur.
Ndax man keroog dama jël Mama Lamine biir stade. Abu CFA mu ngi taxaw. Mu ne ko li coow li di bari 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 ak li Balla Gaye di nekk nekk sama xarit, ndam su ma ko amoon. Guddi guddi jàmm gën.
Siteu laa koy Waaw.
Keroog moom maa ko seere moom.
Yàgg na ci moom.
Waaw.
Mama Lamine, buy wax ci Siteu sax da ngay yëg ci moom yëg-yëg. Siteu koro ni ma gisee mook bës ñu waxtaan, boo dégloo bàyyi na waxi Balla Gaye lu yàgg, insisté ci diggante moom ak Mama Lamine.
Da koo bëgg.
Kon la dox seen diggante muy dëgg.
Na ci mag ñi taxaw.
Borom mottali. Ah, man de bañ ma ci sol dallu fer di daw ba mu jeex ma uti yeneen.
Wallaay jar na
ngir ñu nekk ci jàmm. Maa leen koy ñaanal nag ci barke alxuraan ak tabaski gii ñu jógee. Yàlla na nu mel ni caag rek soow, ku leen mënta boole naan boole leen tuur. Ndax seen ànd njariñ képp la, ndax ay xol yi yëgante la. Guddi guddi googu mu wax moo war Mama Lamine. Balla Gaye ak Mama Lamine nag, bu Yàlla dogalee seen diggante sincère, ñoom la. Waaye kuy wàlliyaan sa dëkk daa tëggul.
Daay dëgg la.
Kon nag kuy ñu koy waxee baara mbayu ginnaaw géew defarut géew. Kon nañ ko tuusee ci biir rek mu neex. Yëg naa nag Mama Lamine ca stade ba bu Siteu di bëre, doonte bokkuñu écrit, mu ñëw ba foofu ñëpp gis ko. Namm naa loolu.
Ay Gàllaay, kontaan naa. Sama xol sedd na ci émission bi. Plaisir la rek toog ak yow di waxtaan.
Ndeysaan.
Waaw, lii moom xam-xam ak njariñ rek rek rek. Te yaakaar naa ne tooñuñu ci kenn. Te képp ku ci gis boppam it Ñu ngi jéggalu.
ñu ngi jéggalu. Waaw.
Kon fa laay wax.
Damay wax ni it sañu maa toog ak yow di wax wax ju ñàkk teggin. Ndax bi ma lay fekk ci lii, nga may tette di ma ci encouragé. Mosoo ma cee sonn lu dul dëgg. Mosoo ma cee soññ lu dul jub. Di ñaanal sa soxna it, ajaratu jami rek. Di ñaanal suñu borom barkeel lépp rek.
Amiin, amiin.
Njaboot gu barkeel sax ca ak képp ku ñuy dégg. Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Na murit yëpp wala jullit yëpp takku sargali Ahmadou Bamba. 18 safar nañ jaral suñuy bakkan. 7 ans, 7 mois, 7 jours, 7 semaines la def ànd ak tubaab bi. Ku sama mësa ànd ak tubaab bi ba ngay génnee sa kër la ñuy samp baas. Ahmadou dem dellu si. Mooy turandoo Bamba Thiam, moom mi dem kutume te kutul kenn, dem dawme te dawul, dem lambar na daanal ñëpp ñibbisi. Ku weddi laaj ko waa Galwa. Ba mu ñëwee Ndar xasiiru la fa muur. Amat Njaay maa béy moo ne Ndar am ngeen gan, waaye kenn du yab sa xànc faal Sidi Birahim. Yàlla na nu ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke nee na Baay Faal bu dëggal moo ko gënal jëmmam ji. Kon yàlla na nu Yàlla def dëggi dëggi Baay Faal. Waaye laama numbe yaayu papa daam mu ndaw mënuñu koo bañ a wax Baay Medoune.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah, bu ñu jagee ba jagalu fu ne ñu di fa taxawaal te ñuy comprendre. Ah, kon ñoom massa coono waay.
Ay ñoom soxna yi kenn du ñoom.
Waaw, di bëggee it suma dëkkandoo yi, ñoom Oumy Gueye, Aysatu ak suñu yaay ji, papis bi ci kaw, papis bi ci suuf.
Waaye dëkkandoo yi mbokk.
Waaw, dëkkandoo yi, ndax tey bu jàmm dee xew ak bu jàmm xewul, ñoom ngay gis, ñoom Moodu Munaas, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu wér, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di wax ni wax ji bu jubee Alaaji Medoune suñu borom la, bu dëngee ñu jéggal ma te xam ne suñu jëmm yi xeebu yii lañu. Di ko ñaanal ñëpp, di wax Hamadi Camara maa ngi koy béggee. Baye Gilaay Mbay suma mag, suma idole, yàlla na ko Yàlla may mu gudd fan ba mel ni xudar. Amadou Li Anelka Kor Debba Baye Maami nag Yaaya Mohamed Sall borom marché Mankaañ, suma mbokk Mankaañ yi dama naan uleef ñu ne ma ow Jóob, ma ne Bondiya ñu ne ma Bostardi. Wasalaam, écrit face nañ waxtaan.